Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem la. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Lamine, Modou Anta, tey nag ñu ngi nii ak ki nga xam ne moom mooy Mansour Ba, di promoteur nekk si Parcelles Jàmbaar Wrestling. Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Ndeye Comba, di nuyu Lamine, di nuyu Modou Anta bu baax a baax, di nuyu képp kuy seeni téléspectateur di leen seetaan si différentes plateformes yi ngeen utiliser.
Démb moom guddi gi moom daf naa gàttoon na de.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que bon, gàtt na, parce que waaw, ñu ngi fi woon presque ba fajar, donc di wax ne rek sant Yàlla quoi.
Franc am nag ndam si li nga xam ne moom mooy Ama Baldé, coow li avant combat bi.
Waaw, làmb la.
Loo leen di arrivé ba maîtriser ki nga xam ne mooy Franc?
Làmb la, xam nga làmb am na loo xamante ne mënu see ñàkk. Làmb ji moo amoon ampleur bi nga xamante ne nii tey il fallait nag ay nit yi nga xamante ni tey yu responsable mën a entourer Franc, di wax ak moom, di ko dalal ci lu bari, wax ak moom de sorte que ne mentalement tey dara du ko mën a sonal, dara du ko mën a perturber dans sa préparation. Ci loolu daal lañu accès woon préparation bi, surtout sur l'aspect mental, parce que aussi ku xam Franc, lutteur simple laay wax sax en général, am nañ vécu ci làmb te Franc bon xam nañ ko, xam nañ ay qualité am. Donc seul aspect bi nga xamante nii tey moom la ñu bari maîtriser wul woon ci moom, c'était l'aspect mental. Waaw, combat bi nga xamante ne mosoo bëre combat ba mu ampleur bi, boo koy bëree nan lañ la war a ëmbee indi la.
Premier face to face bi foofu si Arène nationale, gis nañu ça dafa capoté. Seen li nga xam ne moom mooy deuxième face to face bi, gis nañu li fi xew, maanaam le fait que mu amoon tuuti violence. Troisième nag face to face bi, finalement def ko li nga xam ne moom mooy triplex. Est-ce que c'était la bonne décision à prendre par rapport ak li nga xam ne mooy troisième face to face bi ak triplex bi?
Oui, parfaitement, parce que nous-mêmes on avait saisi le CNG, bindoon nañ CNG vraiment pour mettre leen en garde par rapport ak yenn actes yi ñu gisoon. Di wax ni décision bu baax la woon ñu def troisième face to face bi triplex. Day tax tey ku nekk toog, nit ñi mën a dal, ñu xaar le jour ji ñoo bëri si. Parce que tension bu bëri dafay rey làmb ji. Boo seetee ba seet.
Ok, jour combat bi ñu gis Franc egsi. Déjà la moo waral retard bi?
Bon, retard bi li ko waral mooy yoon bi, xam nga moom bëri léeg-léeg bu ñu génnee, te aussi bon, côté Géejawaay bi dañ fa amoon ay difficultés, parce que wax dëgg Yàlla gars yi sonal nañu foofu, xeer yeeg yooyu noonu quoi, sonal nañu trop trop trop, loolu waral Franc tardé, waaw.
Mais soo xee si wàllum na leen xaw a sonal, daf may xaw a jaaxal, parce que Aziz nee na ils avaient pris toutes les dispositions, maanaam mu am li nga xam mooy jalonnement, jëli mbër yi avec la sécurité, jëli mbër bi indi ko li nga xam ne moom mooy bis bi stade bi. Après le combat aussi, ils vont faire le même trajet.
Non, man li ma gis moom mooy am na axe yi nga xamante ni tey service d'ordre taxaw nañ fa, mais am na côté yoo xam ne nekkuñu fa, donc dañuy taxaw rek ci ay points. Mais foo gis foo xeex yi doon am ak sànni xeer, boo rombee ci tali bi di nga gis xeer yi ñu ngi foofu fees fa dell. Démb moom pour ñu dem stade, même Mbacke Faye pour mu dem stade problème bu mag la woon.
Avant arbitre bi di siffler, Gis nañu ki nga xam ni moom mooy Modou wàcc, alors que déjà le CNG avait dit kii di Modou, kii di Balla warul wàcc. Yéen, comment vous avez pu canaliser ki nga xam ne mooy Modou ba après Modou gis nañ sax mu yéegaat au moment où Balla Gaye waxoon ne moom day wàcc parce que il a vu Modou wàcc?
Non, xam nga tey CNG moom mooy tey structure buy doxal làmb. Mesure yu ñu jël ñëpp dañ ci war a ànd. Mais li may wax rek, Modou Lo ak Balla Gaye am nañ cër ci làmb bi nga xamante ni tey li ma jàpp ñoom làmb dootul yàqoo ci ñoom. Au contraire, ci ñoom làmb dafay jaar amaat beneen essor, gën a mën a vulgariser wu. Donc di wax ni rek Modou buñ ko waxee ni policier yi ni amul droit toog fii, dañ ko woo ne ko mu yéeg. Boo seetee après maa ngi moom ñoo toog ci tribune fi ma toogoon noonu fa la yéeg ñëw toog. Donc di wax ni décision bu am ci côté CNG ñun dañ ci conformé, amuñu ci problème. Mais di wax ni rek am na ñoo xam ne dañuy am benn cër bi nga xamante ne tey bu ñëwee ci làmb pour neexal la, du pour leneen.
Ok, ki nga xam ne mooy Franc, xam naa sax gëmoo ay affaire mystique, mu def tuusam à quelques minutes de son combat contre Ama Baldé. Est-ce que loolu leen loolu tegtal la woon wala moo jëloon décision tout juste avant combat moom ak Ama Baldé?
Vendredi soir à 2 heures du matin dañoo dama nekk kër Franc di ñibbi, mu woo ma bu ma ñëw, mu ne ma mu am lu ma wax, tegal ma ci ne ma demal nga noppalu ji, bu dimanche du ma la décevoir, ndam li naa ko teg sa loxo incha allah.
Loolu la wala dafa am leneen lu ma la wax teg si loolu?
Xam nga tey nit boo ko pratiquer muy wax ak yow, buy wax ak yow li nga xamante ni gëm na ko, boo ko xoolee di nga ko gis ci regardam. Bu ma waxee loolu laa ñëw tëdd. Le samedi ma dem fekkaat ko la même chose, ñu waxtaan. Nekkatul woon sax ci làmb ji, mu woon ci leneen. Mi ngi ma doon wax ay yeneen wax la ma doon wax, nekkatul ci làmb ji. Mais li ma wax àjjuma dama expliquer yu bari, maanaam adversité bu am, lépp lu am ci làmb ji, lu ko wër yépp. Mais ñun on préfère retenir le positif. Ci lu bari on préfère retenir le positif. Mais daal expliqué na ma lu bari, mais ne ma bu dimanche dinaa indi ndam bi teg ko sa loxo incha allah. Loolu mu nekk li nga xamante ne
Lamine, excuse-moi, est-ce que ma dem toog ne parce que Mansour mi ngi may xool te fii la wala xool.
C'est pas méchant.
C'est pas méchant.
Ok.
Ok, d'accord. Le coup de sifflet de l'arbitre, coup d'envoi de l'arbitre, quel a été le game plan? La moo nekkoon game plan wu Franc?
Xam nga game plan wu Franc moom mooy nekk tey yow yaa soxla boo nulee ak Ama Baldé tey nit ñi yow sax la ñuy critiquer bu ngeen match nulé. Donc sa mënin mooy attaquant nga, bu arbitre sifflé fu mu taxaw fekk ko fa, bëre ak moom nga daan ko. C'est aussi simple que ça, amul leneen.
Loolu kese ngeen ko yebee?
Parce que man cette fois-ci comme organisé wu ma, j'ai eu la chance d'assister à la réunion technique.
Loo leen fa wax?
Luñ ko wax c'est aussi simple, benn baat ñaari baat, bu arbitre sifflé fu mu taxaw fekk ko fa.
Kan moo joxe loolu? Yow yaa joxe loolu wala technicien yi?
Man dama toog di déglu ma technicien yi wax fu mu fekk, fu mu taxaw fekk ko fa. Loolu moom moo doon wax dëgg yàlla. Lii sa mënin attaquant nga, li nga wax nit ñi ne lii dama koy def, bu arbitre sifflé doxal jëm ci kawam.
Les gens étaient un peu surpris le fait que Franc touché riposté par rapport au coup de Ama Baldé, parce que ñëpp ko joxoon li nga xam ne mooy défaveur xeex bi, jox li nga xam ne mooy faveur bi xeexu Ama Baldé.
Xam nga ñu yàgg a suivre làmb, làmb de nature mbër yi nekk lutte simple lu ñu mën bëre dóor. Souvent dañ daan jóge ci île yi di ñëw, mais gars yi lu ñu fàtte, Franc Parcelles la juddoo. Il a fait ses classes ici aux Parcelles Assainies. Donc tey lépp lu xam nga gars yi lu ñuy jaawale, gis nga nandite du affaire banditisme. Li ngay dégg booy di wax ay rungaas gi ay lii la, loolu du ñàmbaar. Mi ngi feeñ boo wéeteeg sa morom ci biir géew gi. Li ci nekk li ci biti yëpp li ci wër loolu li nga xamante ni bokkul ay extra la. Mais ñàmbaaru mbër dëgg mi ngi feeñ bu arbitre sifflé. Nit nag mën na am coow fekk fit ba demeewul noonu. Nit mën na sedd, nit ñi naan non diw dafa ragal ak diw dafa lii, fekk fit bu ko wër, parce que làmb mooy seen liggéey. Sa liggéey si nga war a wane sa jom. Mi ngi mel ni yow sa liggéey, courage liggéeykat mooy ki war a xëy 8 heures yow 5 heures du matin sangu. Loolu mooy courage bi, dem xëy liggéey. Donc c'est son travail fi mu war a wane, c'est dans les entraînements et le jour du combat nit ki ñëw wane jom, fulla ak fayda. Sportif da nga war a professionnel vraiment. Te ñoom dañuy ànd ak koo xamante ni tey ci loolu la leen tàggat, ci professionnalisme. Modou ku professionnelul Du ànd ak yow. Dafa am ci lu mu leen tàggat, am ci li nga xamante ne la mbëri war a dox, mbëru Parcelles yi. Moom lay wax démb. Lii chance bu ñu am mooy ñëpp a nangul Modou son leadership. Muy man promoteur du keneen ak keneen. Modou mooy suñu kilifa. Tey lépp lu am, c'est Modou d'abord. C'est lui qui a le dernier mot ci lépp lu ñuy doxal ñun. Modou moo am le dernier mot. Bu demee ba të, dama koy woo wala ñu tase: Modou, nañ waxtaanee lii. Bu jëlee ñu waxtaan ci waxtaan waxtaan waxtaan, loolu mu tënk, loolu la ñuy def, parce que aussi ñun noonu la ñuy doxee.
Bi ngay soog a ñëw si làmb ji, yaa tëggoon Sokh ak ki nga xam ne moom mooy Franc. Démb si beneen situation nga nekk, da nga nekkoon amateur. Bu arbitre bi sifflé ba ñoom ñaar ñu ñamante, Franc Ama Baldé, commencé sentiment suba?
Waaw, man ba foofu balaa ma see dugg rek, Ama laa bëgg a wax tuuti rek ci moom.
Dañ si ñëwaat.
Waaw, bala nga wax ci Ama, gis nañ ni coow li bu mu bari avant combat bi, def nga benn sortie, nga ni làmb ñu ci bëree bëri bëri dañuy jël ay xeer di ko dóor ci kaw Franc. Ba pare recadré Ama Baldé, xam nga ko doon recadré, xaw ma classe sax, parce que ku nekk ak ni mu ko déggee.
Ñu ko interprété.
Parce que ñoom ñu ci bari riposté nañ jëmale ko ci yow. Moment boobu noonu lan nga yëg? Da nga gis ni Franc am na lu ko gars yi jiitoo mentalement moo tax nga def sa sortie bi, wala lan moo taxoon nga def sortie boobu noonu?
Ñi xam làmb, bu ñu ma woowee ma defee sortie ba pare, dañ ma ne yaa ngi ci côté mental, yaa ngi ci bataille psychologique. Mais au-delà de ça, ci milieu làmb laa nekk, am naa liberté wu wax li ma xalaat. Nit ñi, il faut aussi ñu bàyyi nit ñi wax lu ñu xalaat. Lu am ku ci nekk ak te da ngay wax sa xalaat, lii mooy sama xalaat ci situation bii. Bu demee woon neneen, mën naa waxee neneen. Bu nekkoon keneen a def leneen, aw ma ci beneen kii. Ma ci pare, ma ci paree laa ci pare.
Mais da nga doon wax sa xalaat wala da ngaa jël position?
Di nga jël position ci lu munti am. Boo fekkoon tey ñaari xale di xeex fii ci mbedd mi, Lamine, xamoo leen, di nga jël position, di nga àtte, mais di nga jël position. Benn xale bu la tëwee ne la ah bàyyiwuma xeex bi, di nga ko ne yow kat da nga war a yem. Des fois xam nga Ama Baldé nit la ku ma respecté, koo xamante ne nii tey du benn yoon du ñaari yoon déggante nañ téléphone ba tënkoon ay kàddu ne tey ëllëg kat man ñaan naa Yàlla bëreel jàmbaar. Wax dëgg Yàlla di nit koo xamante nit ku baax. Donc li ma doon wax ci cadre làmb la ak comportement bu mu amoon ci benn signature de contrat. Li ma wax dama ko cadré ci benn signature de contrat. Laa ko cadré comportement bu fa am. Cela ne veut pas dire que Mansour dafa dugg ci vie privée Ama wala ko critiquer ci leneen. Moo tax nit ñi il faut que ñuy dégg, mais loolu amul problème. Parce que man saa yi ma waxee xaar naa nit ñi dinañ wax, mais ku mënti wax aussi loolu amul problème. Man damaa jaar ci milieu nawetaan, xam lu bari, moo tax yenn yi bu ma ko déggee, voilà quoi, awma ci benn problème.
Ok, combat bi da nga gisoon avant, da nga gisoon ne sot da cee amoon wala néewal doole ci côté communication, ci côté yeneen ak yooyu, avant ngay def sortie bi, ba tax bi nga génnee nga waxe noonu?
Waaw, j'avais senti que Franc dafa xawoon esselé parce que tamit dafay bëree ku am coow. Ama Baldé, Modou Lo, Siteu, Balla Gaye, bëree ak ñoom yombul.
Yombut.
Parce que saa yoo bëree ak ñoom ba fi nga dëkk dina am ñu leen faral. Loolu Yàlla moo leen ko jagleel, loolu jagle la. Donc pour nga bëree ak ñoom, il faut que psychologiquement, mentalement, you gotta be ready, da nga war a pare ci côté yépp ñëw taxaw. Il faut nga xam ko. Franc, à chaque fois li ñuy échanger di échanger di échanger, aspect boobu la ñuy waxtaanee ci lu bari. Lu xew dañ faxas déstabilisation, campagne de déstabilisation amul problème. La vérité moom mooy ce sera la vérité du jour J.
Combat bi am nga ci mbetteel wala am nga ci satisfaction? Parce que avant dañ ne woon Ama bi moo gën a pare bu Papa Sow bi, moo gën a pare bu Modou Lo bi ak Gris Bordeaux bi. Est-ce que rumeur yooyu bi ngeen koy dégg ak pare naa ak dañ koy dóor mu daanu et tout, yooyu amul dara lu mu yàqoon ci seen mental quoi?
Waaw, xam nga Ama
Ndax ak ni ko Franc daane bett na la wala bett?
xam nga Ama Baldé si jëmmi boppam moom moo ne combat bi pare na à 100%. Donc nag tey méritu vainqueur bi, il faut que ñu reconnaître ko. Pare na 100%, il est tombé sur plus fort que lui. C'est la loi du sport. Lamb la woon. Ama yàgg na fee daan ay champion, daan na fi ku ne, def na lu nekk ci lamb. Te aussi Ama Baldé nit la ki nga xamante ni tey dafa am fu mu fekk carrière Franc ak fu mu ko yóbbu. Il ne faut pas qu'on oublie cela. Tey moo tàllal loxo Franc, may ko combat bi nga xamante ni da ko yóbbu ci benn niveau supérieur. Mënoon na bañ a bëreek moom. Donc da ko tàllal loxo en étant un très grand champion. Moo tax tey man awma lu ma wax Ama Baldé vraiment lu dul di ko ñaanal jàmm.
Tey kumba.
Ok, combat bi 1 minute 20, Ama Daanu si kanam ki nga xam ne moom mooy Franc, mais bizarrement ñëpp a daw si Modou Lo, pourquoi?
Waaw, loolu c'est une excellente question. Xam nga Ndeye Coumba, Modou combat bi combat am la, da cee daj coono bu nekk. Maa ngi koy wax sànq, Modou da doon dox ay yitteem sax, tardé entraînement, 19 heures passé jot. Modou bu yegsee day simmi xaftaanam, même bu dee 5 minutes moo fi def, mu contact ak Franc, solaat yéreem, dugg ci oto. Te tey mbër la bi nga xamante nii tey dafay montrer l'exemple. Ñi muy àndal nekkul rek ci ay wax, day ñëw simmeeku jàppale leen ci dooleem, ci xam-xamam, ci léppam, sur le plan financier, ñi mu xam ñoo xamante ni ñu baax. Tey waxuma sax pour Franc, mais écurie Jàmbaar Wrestling Academy amul, wax dëgg yàlla mënul fay Modou Lo vraiment, ndax gis nañ ni mu taxaw Franc bu baax a baax a baax. Moo tax ñun ñu fi fekkee affaire yi xam yëpp nu mu demee depuis début combat bi ba la fin. Tey Modou moo na toog, combat bi daw, signature bi am, du def sortie, du def dara, kenn du wax Modou lii laa wala lële. Mais il a pris sur lui, gars yi wax nañ ko lu nekk, dugg na fii, génn fi, mu ñëw ci xam nga ñu wax ko lu nekk, mu jël ci moom pour tey rek Franc am ndam. Moom noonu lay ànd ak nit. Moo tax ma naan kuy lebal Modou Lo, xamal loo koy lebal ci lu baax, ndax saa yi lay fay da ngay rus.
Ok.
Wax nga léegi les qualités de Ama Baldé, mais forcément avant arbitre bi di siffler, bu nu simmee ko, ban manquement la am Ama pour courber l'échine devant ki nga xam ne mooy Ama Baldé? Lan moo manqué Ama?
Moom mooy li ma wax sànq, pour man il est tombé sur plus fort que lui. Day kumba Ama dafa bëree ku mu xamul. Wallahi azim, xoolal bu xamoon Franc bu mu daanee Gris Bordeaux foofu sax du woon yoonam.
Lu tax?
Du ma ne amul mbër actuellement boo xamante nii tey da ngay xool combat Franc yëpp yi ci mujj yëpp, peut-être da lay daan bëri ak facilité. Facilement il vient def lu muy def, dem ñibbi. Moo ne des fois gars yi bu leen déggee Franc mënul bëri, day buuxante ku nekk kii drapeau chef de l'État, jël CEDEAO, def leneen, jël ñaata mbappat. Mbër boo xam ne doo ko yeggee fenn tey, macha Allah, te moom day bëre daan la. Dafa bëre koo xamante ni xamu ko, te day am ci làmb mu nekk ci jour sans côté bu ñu ko gënoon préparé mooy sur le plan de la bataille, de la bagarre. Dafa ñëw fekk fi li nga xamante ni tey ñun nañ ko préparé à 1000 %, ko préparé à 1000 %. Moo tax bu mu dóoree dóoraat Franc def gauche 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 droite gauche, mu taxaw xam ne côté bii nii ataxaama def ci nànk. Moo tax ma ni peut-être dans sa préparation, peut-être xamul woon tey kan lay dajeel, jàngul Franc à 100 % pour war a mën a bëre ak moom. Moo aussi bu su defet day am, bu su defet moom bu ñëwee da ngay nekk cuune. Moom def na fi lu nekk ci làmb.
Ok.
Léegi Ama, ki nga xam ne mooy Franc bu ne ma nag ngir yàlla ku ñëw baax na, fan la jëm? Day continuer rester li nga xam ne moom mooy Pikine, jël siège am teg ko rond-point EDK, wala day dem Guédiawaye, wala boobu comme ni ñëpp di wax, day dem fekk ki nga xam ne mooy Reug Reug?
Coow li bari na.
Moo Reug Reug déjà il est sous contrat.
Mais loolu kat du dara si
Non.
Ah oui, du ci dara de.
Non.
Loolu moom du si
Non, Reug Reug
Ñaari avance ak fi ñett.
Waaw.
Reug Reug il est sous contrat, mais xam nga man li ma xalaat laay wax.
Ah.
Il est sous contrat. Maintenant, ce qu'il y a lieu de faire, Franc ba tey mi ngi sous contrat moom ba muy def dernier face to face. Tey am na ay combat yu amateurs yi di agité. Donc tey bu staff bi dajaloo ba waxtaan, moo xam mbër yu libre, mbër yu libre bari nañ, ay Eumeu Sène, ay Sa Thiès, ñeneen Tapha Tine, ku ci staff bi ne kii la, kooku bu paree ku ko mën a tëgg mu tëgg ko. Jàmbaar aussi est dans les dispositions pour organiser ko, mais tout en restant tey dans des cordes yi nga xamante ne ni tey financièrement du ñu nekk ci ay surenchère, comme lu may wax à chaque fois.
Yow ñaar casquette ngay occupé, yaa ngi si biir staff Jambar Wrestling en même temps.